Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki, daañ ko door ak li nga xam ne nag moom moo di wàllu mbay ak jafe-jafe ya nga xam ne itam ña ca yëngu am nañ ko ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Njanaaw yi bokk na ci lu leen sonal, ñàkkum ndox mi ak leneen lu ni xeetoo. Daanaka atum ren la nga xam ne nag moom la ñu bay duñu ko góob, tax na itam aw ndimbal woo xamante ni ñu ngi koy sàkku. Daañu wax itam ci leneen, lu ëpp 8 million ci acte de naissance moom la ñu rek daal di enregistré ci li nga xam ne nag moom moo di fichier bu état civil fii ci réew bu Sénégal. Ki xam lu ni mel nag di directeur bu cabinet bu ministre wile di Mamadou Talla, moom Pape Sambare Ndiaye. Ginnaaw itam ba ñu doon buural ayu bés wi nga xam ne itam moom la ñu jagleloon wàll wi nga xam ne dooroon nañu ko 11 fan ci weeru août. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram ni ki tey jilee mënees nañoo xaar li nga xam ne moom moo di ambiance bu ay fa nga xam ne nag moom moo di stade Abdoulaye Wade, ndax match wi nga xam ne moom moo nar a dox ci diggante Jaraaf ak itam Stade bu Mbour. Ñoom ñaar ñëpp jàpp leen ne seen ay ñooñu itam yëkkati nañu ay kàddu ci la jotaayu xibaar. Ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Moussa Ndiaye di milieu terrain bu ASC Jaraaf ak itam ki nga xam ne moom moo di El Hadji Amidou Wade di président bu Stade bu Mbour. Lan la ñu wax, daañu leen ko digtal ci la jotaayu xibaar. Ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàccee. Aywa mbokk yi, ñu wutali bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Jafe-jafe ci wàllu mbay mi tax na itam ña cay yëngu ci yële jamono nekk ci li nga xam ne nag moom moo di aw njàqare, te sàkku itam état bu Sénégal mu dikk ak ñoom ci li nga xam ne itam moom moo di ndimbal. Jàpp leen ne itam ren mbay mi baaxul dara, la ñu jot a bay sax nag nee nañ duñu ko daal di rek góob. Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo demoon ci ñoom, siq ak ñoom reportage, ñu seetaan.
Taw bi, picc yi ak ñàkk ak machine bokk na ci li nga xamante ni jamono jile mooy gën a lor askan wi, rawatina baykat yi nekk ci vallée bu fleuve Sénégal. Ci débit Tiguet, 982 ci hectare foofee la ñu fa bay, waaye dafa mel na baykat yi jamono jile ngir ñu góob ko lu leen di jafe la. Tax nag ñoom ñu jàpp ni sax jamono jile ci crise la ñu ne, ndaxte lu ñu mën a xéwloo sax amatuñ ko jamono jile.
Wax crise moo nekk ci nit yi, moo dellu ci mboolo yi, moo dellu ci dëkk bi, moo dellu fépp. Fii ñëpp bokk benn métit bi, ñëpp ko bokkandoo.
Seeni gis-gis contre saison bi ñu jëm itam duñ ca dem, ndaxte jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund, état bi dafa mel na ku leen dumóoyu.
Aussi ñoo ngi koy demandé njaboot gi nga xamante ni si dañuy xiif, amuñu li ñuy lekk, waxuma fay bor de, ñooñu na leen taxawu bu baax a baax a baax a baax. GIE Débi 2 nag jafe-jafe bi gën a rëy tey gii nii mooy chenilles yi nga xamante ni si nii état bi daf leen fi indi te di leen séddale. GIE Débi 2 mi ngi ci demandé cinq chenilles pour muy góob ci waxtu, di def autosuffisance en riz ni nga xamante ni si nii noonu la ko Sénégal soxloo.
Ñoom nag ñu ngay ñaan nguur gi mu jàppale leen, ndaxte gis nañ ni jafe-jafe mbay mi jamono jile dafa mel na kilifa yi dañ ko dumoyu.
Population, surtout les jeunes.
Xale yi dañu war a toog ci réew mi liggéey. Li ko waral lépp mooy sunu ay jafe-jafe. Amuñu ay machine, ndox mi nangu na sunu tool yi, picc yi itam kenn traité wu ko ba tey jile li nga xamante ni moo nekkoon ci tool yëpp yàqu na.
C'est l'agriculture. On fait que l'agriculture.
Bon noonu ñi lee doon góob, am na ci yoo xamante ni si étranger yi ñoo ñëw fii di ko góob, mais gis nga lañ ci doon génne benn saako ñaar taxul kenn di yëngatu. Te deuxièmement, ceeb bi bu ñu ko jëlee, bu ñu ko bojjee 10 sacs, 4 sacs lay nekk.
Ñoom ñi nekk ci débit Tiguet, ñu ci bari ci ñoom jamono jile ñu ngay dem ci Mauritanie di fa nooraani, te ñu ni sax ay at a ngi ne loolee amul. Li ko indi mooy jafe-jafe yi ñuy dund ci wàllu mbay mi.
Ndox moomee nag bokk ci li leen sonal, ci moom la ñuy des waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di wàllug mbënd mi ngir daal di koy xeex. Député wi de di Matar Diop moom itam dugal na loxo ci poos ngir rek daal di jàppale askan wi ci yenn ci ay jumtuwaay yoo xamante ni itam mënees naa rek daal di def kéem kattan ñu moyu li nga xam ne nag moom moo di wàllu mbënd mi. Xam ngeen itam ñu ngi waajal màggalug Touba. Pape Balla Gaye Talla Samb reportage.
Fexe génne quartier yu bari ci Touba, ndox mi daal di fay fees dell. Wooteeg maire bu Touba ngir ñi nga xam ne seen loxo jot na seen ginnaaw daal di jàpp ci liggéey bi, daanaka loolee nasaxul. Député bi nekk ci Assemblée nationale, nekk itam conseiller municipal, Matar Diop daal dinay jagleel association yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ay machine ngir ñu fexe génne ndox yi ci kër yi balaa màggal gi lee.
Taxa Bachir woote, porte parole am woote, ñëpp ñëw pour jàppale dëkk bi. Comme dama ko doon def chaque année, ma ñëw seet association yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ren nag dañoo changer stratégie, dañoo jënd ay machines jox ko association yi, jox leen carburant.
Léeg-léeg nag jafe-jafe di am ci machines yi, muy wàllum entretien bi gannaaw bu nawet gi weesoo. Loolee tax na sax am na ci yoon yu yees yoo xamante ne noonu la ñu fas yéene doxalee, suñu sukkandikoo ci Matar Diop.
Chaque année li ñuy jënd ci machine dafa bari, mais day yàqu. Kon boog entretien bi day métti. Léegi nag buñ ko tegee fii, képp koo xam ne gis nañ ne vraiment Soxla nga ñu dindi la sa ndox, am na numéro boo xam ne boo ko fa wootee, association yi foo mën a nekk danañ mën a ñëw jàppale la ba wàññi sa ndox mi. Loolu moo tax ren ji ñu jël initiative boobu def ko. Boole nañ tamit ay hydrocureurs yoo xam ne, parce que am na zone yoo xam ne machine yi mënuñ ci dara, danañ mobiliser lu mu dee dee trois hydrocureurs ba quatre hydrocureurs yoo xam ne danañ leen taxaw, ndaxte ñun dara intéressé wu lul dëkk bi. Comme que màggal suñu màggal la, dañoo bëgg ñëpp màggal ci jàmm.
Ñi nga xamante ne ay volontaire lañu di xeex mbënd mi, waa ONAS boole ceeg ñi nga xam ne ñooy autorité municipale yi lée, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ngir ñu boole seen doole fexe daal di taxawu askan wi nga xamante ne jaaxle nañ lool ci waajtaayu màggal gi.
Mbokk yi, bokk na ci lu mu leen doon junj bi ñuy door yi la jotaayu xibaar. Jàpp leen lim bi lu ëpp 8 million ci ay acte wu net état civil, acte de naissance nag la ñu rek daal di enregistré ci li nga xam ne nag moom moo di fichier bu état civil fii ci réew bu Sénégal. Ki xam lu ni mel nag di directeur bu cabinet bu ministre wi di Mamadou Talla, moom Pape Sambara Ndiaye, dikkaat na ci bu baax a baax ci ay bés woowee nga xam ne nag ubbi woon nañu ko woon. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Li ñu fi indi moo doon maanaam jeexital lu semaine nationale état civil. Ñu ngi ko lancé woon sa Matam ak le ministre des collectivités territoriales, muy le ministre Mamadou Talla. Semaine nationale de l'état civil dafa am solo ndaxte dafay dimbale parents yi nga xamante ni ci sensibilisation, ñu wan leen njëriñu état civil, di leen wax ni xale bu fekkente ne enregistré woo ko ci centre d'état civil bi, du mën dara boppam te du mënal dara aussi communauté bi, ndaxte dëkk bi lépp loo fiy def, il faut que ñu laaj la soit acte de naissance wala carte d'identité wala passeport. Modernisation état civil bi, ndaxte ba ministre Mamadou Talla ñëwee ba léegi am na ay jéego yu am solo yuñ ci def, ndaxte dañoo gis ni lu gën a bëri dañuy enregistrer les xale yi ci état civil, mais registre yi ñu leen di enregistré du am sécurité bu am solo. Looloo waral ñu jël registre état civil yëpp, xale yëpp, fépp fu ñu mën a juddoo, ñu numériser leen, mooy ñu dugal leen ci ay cloud. Donc tey jii bés bu registre bi réeroon sax, mën nañu retrouver xale bi, kañ la juddu, kan mooy yaayam ak kan mooy papaam. Te fi ñu toll nii, 8 millions actes d'état civil numérisé nañ ko, te ci ay fan yu néew képp kuy sénégalais di nga mën a am acte d'état civil fépp foo mën a toog. Doo boo juddoo Kédougou, nga nekk Dakar di fi liggéey par exemple, dootoo jar ngay dem ba Kédougou pour wuti état civil. Fii ci Dakar nga koy demander, fii nga koy amee, dem déposer ko fi nga ko soxlaa.
Mbokk yi, bu ngeen di fàttaliku, 11 fan ci weeru août la ñu rek lancé woon li ñu dippee semaine nationale bu état civil. Ñu ngi ko amele woon ca diwaan bu Matam. Ñu àddu ci leneen, beneen parti woo xamante ni itam daal dinañ koy jëmmal, muy M10, liggéey Sénégal ci jàmm. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom mooy njiit li, moom Samba Ndiaye, mi ngi oolu ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ndaw ñi ci li ñu dippee wàllu citoyenneté ak itam patriotisme, ndax jàpp na ne lu ni mel bokk na ci lu war a mën a tabax aw réew. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Dissa Pera.
M10 taxaw ci seen politique bi ngir indi jàppaleem ci président Samba Ndiaye. Mobilisation bi, partisan ak sympathisants yi nga xam ne ñu si ëpp si diaspora bi la ñu bàyyeekoo, ñu taxaw ci wax waxu liggéey, citoyenneté ak patriotisme.
Dañoo gëm citoyenneté, ndax nag gars yi bu ñu la laajee gis sa logo liggéey Sénégal ci jàmm, ci jàmm lañ la xame, ci liggéey lañ la xame, mais amul benn raison ñu war a mën a tere li ngay def. Nit mën nga politique, mën nga combat, mën nga def lu nekk pour sa réew, jéem koo joxale ci jàmm. En tout cas ñun M10 loolu lañ gëm te loolu la ñuy doxal. Damaa bëgg yéen ñi toog ci salle bi ak fa ngeen di ñibbi, bu ngeen demee ngeen ne leen Sénégal des sillons pour servir mooy programme bi nga xam ne mooy programme bi baax ci réew, ndax mooy régler problème mu yar bi, te du am kaso yu bari, te du am sànni ay nu mu tudd cocktail molotov, te du am bëri sànni lacrymogène, dëkk bi am jàmm. Citoyenneté bii moo koy may.
Sénégal nekk ci yoon développement, waaye mu des lu bëri lu ñu war a liggéey. Loolu tax leaderu parti Mouvement démocratique pour le développement intégral du Sénégal jàpp ne moom mooy candidat bi gën bu nekk biir Bennoo.
Ñi ñuy tudd fi yëpp ci Bennoo bi, amul kenn ku ci def 12 ans de maire bi ma def, amul kenn ku ci am brevet d'invention. Kon lu des mooy li ñuy wax ne dañuy ut candidat. Je suis le mieux placé.
Man maa mën a defar réew mi. Buñ ñëwee dinañ indi ngor ca ñañ àndal, waaye buñ ñëwee itam dinañ respecté ñi nga xam ne ñooy opposition, ndax ñun ñëpp ay Sénégalais, ku ci ne war nañ koo nangul li mu nekk. Man awma problème boobu. Ndofane nga ma ne ba ma nekkee candidat, lu ne def nañ ko fa. Maa doon candidat Benno, ñu gagné. Mais nag allahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka man tashaa wa tu'izzu man tashaa.
Mu am ay yoon yoo xam ne tamit dañ ko war a tegu pour yegg ci développement, fexe ba ndaw ji am liggéey, fexe ba nga xam ne waa dëkk kaw gi am ay dëkkuwaay yu baax, waaye tamit fexe ba li nga xam ne mooy mbéy gi mu jaar yoon.
Alioune Dissa, ñu des ba tey ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Mbokk yi, xam ngeen ne Anta Babacar Ngom bokk na ci soxna yi nga xam ne nag ñoom ñoo samp seen ak ndënd wutali élection présidentielle atum 2024, ndax jàpp na ne bokk na ci ñu na joyanti li nga xam ne nag moom moo di réew bu Sénégal. Taxawaay mucc ay bi itam bu mu wax rek ne dina ko am ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne nag biral na ko ci woowulee ndaje. Mamadou Fall ak Alioune Diagne reportage.
Politique gi am ku bees ko ci dugg, mën nañ ni moom bi jiite mouvement ARC di Alternative pour la relève citoyenne moo doon déclaré candidature am. Anta Babacar Ngom ne lenn rek moo mën a tax Sénégal génn ci ndóol gi mu ne tegu ci émergence, moo di liggéey, ba daanaka sax jël boppam exemple ak ay waajuram.
Ñun ñuy ndawu Sénégal, fas yéene liggéey, fas yéene am jom, fas yéene takk suñu fit ngir laaj réew mi février 2024, incha Allahu rabbi.
Njiital ARC ne moom bu jotee ci Sénégal am na ay programme yoo xamante ni da koo jagleel ndaw ñi, jagleel ko itam jigéen ñi, waaye fexe ba nit ñi di liggéey ngir Sénégal tegu ci yoon.
Man taxaw naa tey ci seen kanam di feddali sama pas-pas, fas yéene bokk ci élection présidentielle yi. Li ma tax a jóg mooy doole Sénégal ngir ñu jëm kanam. Li ma tax a jóg mooy naataange sax ci réew mi. Li ma tax a jóg mooy delloo Sénégal li mu def ci man. 3 at yi ñu dund, lu bari ci askan wi di xiiroo ak ŋaayoo, ku nekk di fëgg sa dënn, yaakaar ne yaa am dëgg, yaakaar ne yaa gën sa moroom. Man gëmuma ne am na Sénégalais bu bon bu ñu kenn mën a jaxase ak suñu frère ak suñuy sœur. Waaye tey su ma xoolee taxawaayu ndaw ñi, duma gis laneen lu dul yaakaar gu tas, duma gis laneen lu dul xàddi mu jaral ñenn ñi ñuy jël gaal di jaay seen bakkan ci géej gi, mu jaral leen ñàkk seen bakkan.
Anta Babacar Ngom bokk ci jigéen ñi tey ñi nga xamante ni ñi ngi yootu lii di fauteuil yu président de la République. Mu déclaré ni candidat la ci kanamu ñëpp, te nee na dana def kéem kàttanam ba daal loolee muy mbébét ñu jot ci mu mën a teg Sénégal ci raay yu baax.
Aw féewaloo wala boog pëccoxoo woo xamante ni nag nemmeeku nañu ko, lu ko waral bokk na ci renouvellement wu instance bu PDS wi nga xam ne itam ci la jamono nag aw xajatloo la ñu rek ci rek daal di kay nemmeeku ca diwaan bu Thiès la loolee rek daal di xewee. Bëri na ci ñoom ñoo xamante ni itam ñu ngi ñaawlu doxalinu ki nga xam ne moom moo di responsable national wi nga xam ne moom mooy tënk lépp lu ñeel wàllu renouvellement. Cheikh Anta Diop ak Seylatir reportage.
Jamono yi de, militant waa Parti démocratique sénégalais ñu ci bëri de ñu ngi waajal ngir teeru Karim Wade, waaye ñu nemmeeku ci Thiès xëccoo bu tar, ay jafe-jafe am na ci parti bi ba tax ñoom ñu doon génn. Nee nañ dafa am responsable bu ñu fi indi ngir mu yeesal banqaas yi, waaye de nañu ko defee teguwul ci yoon. Loolee tax ñoom ñii de ñu génn doon fësal seen naqar.
Mais au nom de quoi la ñuy toog nag ba yegg si ba fii ay nit intérêt Karim Wade ñoru leen, intérêt Abdoulaye Wade ñoru leen? Parce que lii ma gis muy xew, man mënumaa gëm ni Karim Wade mën na yëg ni ñu ngi koy fexeel loo xamante ni day nërmel partem mu ciy ànd. Mais comme que newu fi te Abdoulaye Wade mag la, ay génnam bareetul. Bu leen kenn découragé loo, nañ leen gën a taxaw. Bis bu Karim Wade tegee biir tànkam Thiès, am na ñoo xamante ni gëm naa ni ci la ñuy génn ci dëkk bi dem seen yoon, ndax lu ñu mën benn ñoo leen ko ëppale téeméer. Respect bi ñu Thiès waay jox ak déggal bi ñu déggal, nañu dem. Loolu mi ngi ci suñu kanam. Moo tax lu waay di def rek na nekk lu baax, parce que li ñuy jéem yépp ci seen kaw lay këpp.
Nee nañ duñ ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg ci li nga xamante ne def nañu ko. Ñoom ñii sax beral nañ ne seen xeex jamono yi de moom mooy fexe ba dajale militant PDS yëpp fii ci diwaanu Thiès, gën a yaatal parti bi ngir waajal élection présidentielle yi di ñëw.
Élection présidentielle yi di ñëw, Cheikh Anta, tax na itam grand parti ci la jamono nag ñu ngay def seen kéem kattan ngir dajale li nga xam ne itam moom moo di ay parrainage ca diwaan bu Guédiawaye. Jàppale ne nag ñooñu ko Malick Gakou ya ñu ngay def seen ak kéem kattan. Ñu teewlu ki nga xam ne itam moom moo di Amath Koura Kourma, moom mi nga xam ne itam wax na leen ci ay priorité yu grand parti. Mamadou Fall, Amadou Ba ñoo taataan ay kàddoom.
Def assemblée générale commune de Wakhinane moo démarré, ndax dañu war a def toutes les communes du département de Guédiawaye. Donc ñu démarré ko fii, doon remettre au président Malick Gakou 50 000 parrains yi nga xamante ni moom la ñu dajaleegum fii ci Wakhinane, sous la responsabilité du coordonnateur Tahir, ànd ceeg coordonnateur yëpp ak responsable des femmes Aminata Kanté. Donc loolu dafa fekk si ñu jëm ci CAP 2024, di war a fal le président Malick Gakou, di door liggéey bi fii ci Guédiawaye, di wax waa Guédiawaye yëpp nañu ñëw jàppale le candidat de l'espoir, le candidat de la jeunesse, le candidat des femmes, candidat bu nga xamante ni lépp luy metti ci Sénégal, ci moom la ñu yaakaar ay solution, muy le président Malick Gakou, di un docteur en économie. Te xam nañ ne Sénégal dafa sooxe ci wàllum économie, sooxe ci yeneen wàll, muy wàllu éducation, muy wàllu santé beeg pêche beeg yëpp. Te le grand parti dafa jóg pour apporter ay solutions appropriées, donc fexe ba jëlee Sénégal ci guute gi mu nekk, teg ko ci ay orbite yu nga xamante ni dinañu am un développement, une croissance à deux chiffres. Donc indice de développement humain bi aussi, ñu fexe ba Sénégal lay yëpp, ci fépp fu ñu mënti ne, di ci gis seen bopp.
Aywa, lu soxal wàllu mbëkk mi, bokk na ci ëlëm lool xeluk ñenn ci aw kuréel yoo xamante ni nag ay soxna ñoom ñoo ci nekk, moo xam fii ci réew bu Sénégal wala bokk ci li nga xam ne nag moom moo di diaspora bi. Dieynaba Dieng moom mooy njiit la, ma ngay sàkku itam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ñu gën a gëm seen ak bopp. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro ki nga xam ne moom moo di Lamine Diagne.
30 ans àll, xam nañ lu metti àll nekk, te wóor na Yàlla bu doon tey dañuy changer, fii la ñuy ñëwaat toog, ndax xam nañ lu fa nekk. Un, religion bi metti na balaa nga koo suivre. Ñaar, culture bi c'est pas pareil. Ñett, li président def ci réew mi, ñoom amuñu ko foofu. Seulement suñu yaay yi lay ñaan ñu jàppale, ñaax seen doom yi ba ñu teg leen ci yoon. Li fi président Macky Sall def, ñu bañ a jéggi géej gii di dem di sànku ji. Jeunes yi nag lay waxal sincèrement, formation des jeunes mi ngi fi, ministre des jeunes mi ngi fi, ku ñu si soxla ñu ngi nii taxaw. Gouvernement bi dafa teg lu leer, président Macky Sall dafa teg lu leer pour les jeunes. Dañ leen di ñaan, àll bi ngeen di jël du yoon, tegu leen ko fenn, ndax foofu balaa ngeen di toog ba am situation lu metti lay joon. Kon boog dama leen di ñaan, yéen maman yi, ngeen jàpp seen doom yi ba bu ñu demati ci di sànku ji ci immigration clandestine.
Aywa, ñu wax itam ci yenn ci ay xoxotal yoo xamante ni dañ koy faral di teg yenn ci ay soxna wala bokk ay ndaw. Tax na itam kile nga xam ne moom mi lee di Aminata Faye nag daal di tabax aw taax ca diwaan bu Mbuur. La ko waral itam bokk na rek ngir rek mu mën leen yiir saa yu ñu ko soxla. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ñoo amal bile reportage.
Ñu tabaxal ko ndaw ñi ak soxna yi, dina doon bërëb bu ñu mën a amee kaaraange, ñoom ñi leen nga xamante ne lu ëpp ci ñoom dañ leen di xoqatal.
Assister bépp jigéen boo xamante ne rek yaa ngi sentir que ni t'es pas en sécurité chez toi, muy ñu lay néewal doole, muy sa jëkkër, muy keneen. Benn centre boo xamante ne kër lay doon bu ñu créer, di ci def matuwaay yi nga xamante ne moom lañ ci war a def, lañ ciy def pour jigéen boo xamante ne yaa ngi ci jafe-jafe rek, boo ñu woowee ñun dinañ la taxawu niñ la war a taxawoo.
Bu ñu sukkandikoo ci Saliou Samb, njiital conseil départemental bu Mbour, lu ni mel lu ñu itteewoo la, ndax soxna yi ak ndaw ñi dañoo soxla ñu leen di taxawu.
Suñ gisee nag doomu Mbour dem nekk international basket, Aminata Faye dem, Yàlla suturaal ko, mu dem ba xalaat ne dafa war a def maison de la femme et de l'enfance pour jàppale jigéenu Mbour yi nga xam ne seen sëy dañ ci am ay jafe-jafe, ak xale yoo xam tamit ay mag ñoo leen di sàkk wala di leen néewal doole, ñu mun leen a ñëw aar leen, jàppale leen.
Moom di woo rek sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk biti réew, ñuy def ñoom it lu mel nii, maanaam daal di liggéey ngir fexe ba soxna yi ak ndaw ñi am kaaraange bu mat sëkk.
La ñu xamee lii la ñu xamee waa Sénégal extérieur mooy koo xam ne da ngay jóg bañ a yaafuus, di liggéey, Te loo am nga bokk ak waa dëkk ba, nga bokk aussi ak sa waa réew. Yaakaar naa ne ku nekk bëgg na ou bien war na ko mën a def.
Bari na nag soxna yi nga xamante ne ñëwoon nañu fekkee bi ñuy ibbi bile kër ñu jagleel leen ko ñoom ak tout tànk yi, waaye ci li ñu gën a fësal seen kàddu mooy ñu leen di dimbali ci wàllu koppar ginnaaw bi ñu leen tàggatee ba noppi.
Lu toll ci 200 ci ay ndaw daal nañ leen di xarafal fa nga xam ne nag moom moo di ca commune bu Jëppal Derklé. Lu ni mel itam bokk ci loo xamante ni ña fay cëslaay ñu ngi koy rafet lu baax baax, ndax itam dina mën a tax aw jaxasoo daal di am ca ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fa dëkkee. Alxasan Ba, Amadou Ba ñoo teewe woon lu ni mel, reportage.
Ñu bëri nañu ay njaboot yi nga xamante ni teew nañ fi, ku ci nekk andi sa doom wala say doom ngir ñu fexe ba ñu mën a dugg néegu góor. Mu di ab bëccëg bi nga xamante ni commune bu Jëppal Derklé moo ko organisé, ñu fexe ba dund li nga xamante ni moom mooy suñu aada ak suñu cosaan.
Ñu bëgg nag mu nekk loo xamante ne solidarité lay doon entre ñun ak famille bi, ñu bokk ko dundandoo ko pour xale yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw di passer moment bi, ñu am souvenir que ne dañ koo bokk ak seeni moroomu nawle, mais seen famille itam bokk ko entre parents, ñu mun ko dund ensemble ak mairie bi. Ñu xam ne ñun mairie bi kat lépp la moo ñu soxal, wàllu santé, wàllu aussi solidarité pour dimbali famille yi, ñu xam ne aussi ñun seeni besoin, seeni mbébét ici dañ siy taxaw.
Fas yéene nañu aussi diirug ñuy wér bay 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 summi ñu def ay kaset, ndax kaset suñu cosaan la, suñu aada la, dafa am solo aussi ndax day bokk ci li tàggat xale bi ëllëg mu doon kilifa boo xam ne dina mën dugal loxoom ci li jëmale réew mi kanam.
181 ci ay ndaw ñoo jot a bindu ci subaak léegi. Li ñu bëgg mooy fekk bëccëg bi di jeex, 200 ci ay ndaw ñu bind leen.
Donc ñoo ngi siy sant Yàlla bu baax, di gërëm aussi parents yi nga xamante ne nangu woon nañ ñëw, parce que mënoon nañ wax affaire aada la rek, dañuy topp seen aada def ko, mais yooyu yëpp dañ koo jël boole ko, ñun ñëpp ñu boole suñuy doole organiser ko.
Mais am na ñu ko yëg dëkk feneen aussi ñëw ni dañu bëgg indi seen doom pour mu bokk ci mbir mi. Mu nekk lu ñu rafetlu, ndax bu ngeen bokkee néegu góor dafay am lu muy tekki. Man ba may xaleel dama naan dégg nit ñi naan jomb naa def lii diw wala jomb naa wax lii ci kanamu diw ndax ñoo bokk néegu góor.
Commission bi yor wàllum wérgu yaram, hygiène ak prévention bu mairie bu Jëppal Derklé, at wu jot dafay amal ay activités yu bëri. Bokk na ci ay bëccëg ñuy def ay consultation gratuite ci ay xale yi nga xamante ni seeni at toll na ci 0 jàpp 5 at, ay journée yi nga xamante ni mu ngi jëm ci dépistage cancer du sein wala bokk cancer du col de l'utérus.
Jaajëf Alxasan Baax. Mbokk yi, leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, wàllu tàggat yaram bokk na itam ci match yi nga xam ne dina dox niki tey jile ci dibeer bi diggante Jaraaf ak itam Stade bu Mbour ca stade Abdoulaye Wade. Jàppale ne nag lu soxal wàllu ambiance mënees nañ koo xaar foofee. Bu ñu sukkandikoo ci Moussa Ndiaye bi de terrain bu ASC Jaraaf, moom itam di wax rek ne ñoom noppi nañ ngir rek daal di yëngal bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di terrain bi. El Hadji Amidou Wade moom itam di président bu stade bu Mbour, la mu xamle moom moo di nag ay ndawam daañu rek amal boobule match te duñu am benn pression. Ñu teewlu seen i ay kàddu.
Discuter une finale loo xamante ne club bi lu mu miin la, lu mu tàmm la, loolu dañ siy kontaan ba pare day doon benn pression boo xamante ne day nekk si ñun, pression positive lay doon, loo xamante ne club bi lu mu tàmm di def la ñuy continuer di def, mooy lan indil ko coupe bi incha Allah. Mbour comme ñoom nuñ ko tàmm di defee rek, ñoom tàmm nañ di mobiliser wu di ñëw, nañ ko def. Ja Medina tamit mooy Jaraaf, Jaraaf dëkk la comme gars yi nuñ koy waxee, ñoom it mobilisation moom impec. Ren moom affaire de supporter, mobilisation, tout moom ñoom au top ñoo si nekk. Xam naa ne moom match bi dina doon match boo xamante dina bëri nit, dina am ambiance et tout. Yàlla nañu Yàlla defal ndam ñu gagné incha Allah.
Merci Moussa. Il y avait plus d'une centaine de clubs ñuy segg di segg ba ñun ñu bokk ci ñaar ñiy ñëw. Équipe bi tamit bu ñu fàtte ne L2 la jógee, donc ñun équipe bi L2 la jógee ñëw, maintien moo doon suñu objectif principal. Metti woon na, Yàlla may ñu ko. Wax naa leen, nee naa leen fii mu ne am ngeen gâteau, fu ngeen dem uti cerise rek, bu ngeen amee cerise baax na, bu ngeen amul cerise indi leen si dem. Une finale, ça se joue pas, ça se gagne. Aujourd'hui histoire li muy fàttaliku mooy en 2023 kan moo gagné woon coupe bi. Donc ñoom loolu rek laa leen sas, ñaaxe leen ko, ñu mettre leen dans les conditions yi ma man li nit di def yëpp ñu def ko, buñ paree lu Yàlla indi nag ñu nangu ko.
Ñu des ba tey, mbokk yi, ci wàllu football, waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di premier tour préliminaire bi ak itam li nga xam ne moom moo di compétition interclub africain. Jàppale ne Génération Foot ak itam Casa Sport ñoom itam daañu laale ni ki tey jile ci dibeer bi. Académie bu Déni Biram Ndaw itam dina laale ak Afia bu Conakry fa nga xam ne nag moom moo di ca stade Lat Dior. Leneen ci loo xamante ni itam daal nay tënku ci yooyu li ndaje, dañu ci ànd ak Cheikh Sadbou Diarra.
Génération Foot, muy Génération Foot wala muy Casa Sports, ñooñu représenté Sénégal ci compétition interclub yu Afrique yi. Mel na ni lépp lañ war a defaraat ngir mën a jàll ci deuxième tour préliminaire yi. Ginnaaw bi mu jógee ca Conakry ak Tembo, kenn dugalul digganteem ak Afia, Académie Déni Biram Ndaw bi moom moo gën a placé ngir jàll. Ci stade Lat Dior bu Thiès, dimanche bi bu 7 waxtu jotee ci ngoon, Génération Foot war na def ba bañ a jëlaat but ba pare dugal lum néew néew benn bal. Confrontation boobu ak Guinéen yi mook finalu Coupe du Sénégal bi ñoo bokk bés. Loolu nga xam ne nag yëngalul dirigeant Génération Foot yi nga xam ne bëgg nañu réussir pari mobilisation bi ngir mën a ñaax xale yi ñu amal qualification pour mën a dem dajeek Wydad Athletic Club bu Maroc ci deuxième tour préliminaire Ligue des champions bi. Casa Sports moom war a def lu mucc ayib ngir mën a romb Étoile Filante bu Ouagadougou dimanche bi bu 4 waxtu jotee. Club Ziguinchor bi nga xam ne ci biir dëkkam fii ci stade Lat Dior bu Thiès dafa témboo moom ak Étoile Filante, ku nekk am benn but. Faaw mu def match bu rëy ca Bouaké ca Côte d'Ivoire fi nga xam ne fa la jongante bi di amee. Loolu nag di jaar mu gën a efficace bu amee ay occasion mu doon li leen manqué woon ci aller bi. Su amee qualification nag, Casa Sports war a daje Rivers United bu Nigéria ci deuxième tour préliminaire Coupe CAF bi.
Jaajëf Cheikh, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Mbokk yéen itam naka noonu fi la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi. Dig daje ngoon incha Allah ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. 20 heures itam di ngeen àndaat ak ñun. Lu mooy loolee, ñu leen di ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen ngeen des ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.